Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a jot ci nuyoo yi, te mooy nuyoo lislaam. Di leen ziyaara, ziyaar ba gën a jot ci ziyaar yi, di leen ndokkeel itam, di baloo xaq, di bale xaq, xaq su dox sunu diggante ju ñu yëg ak ju ñu yëgut. Di sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ni coobaram rek kay dox te dogal yépp nekk ci loxoom. Bim nu mayee ñu fekke weer wu tedd wii di weeru Shawal, ñu nekk ci waajtaay waajal bisub kenn koo xam ne kenn la ci lislaam, kenn la ci njabootuk Sëriñ Tuuba, kenn la it ci yoon wi, ci jëfam, ci meloom, ci doxiinam ak aw doxalinam, ba ci aw turam rek mel na ni daf koy junj. Muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, gane woon àdduna ci weer wi ñu nekk muy weeru Shawal. Di nuyu njabootam gépp te sëriñ si di nekk ca bopp ba, di ko ñaanal mu am ndam ak mboolem njaboot gi yépp ak soppe yi ak taalibe yi ak magam ju baax ji di Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem yoonu murit bépp, taalibe yépp, waaye ak mboolem umma islam bi yépp it ñoo ngi leen koy ñaanal suñu borom boole nu ko defal. Moom Cheikh Abdoul Ahad moomu nag gane woon àdduna ci weeru Shawal wi ñu koy waajal di ko fàttaliku, muy ku mat a fàttaliku, di ku jara fàttaliku it, ndax jëfam am njariñ gu mu am njariñ ci société bi ca jamonoom, mu am ca njariñ lool. Waaye tey jiit mboole sunu ñun ñëpp, kenn ku ci nekk gis nga ni Sëriñ Abdou Lahad ay jeexitam ba tey mi ngi fiy des ñu koy jariñoo. Néewaana tey nga dégg ci koo xam ne mi ngi wax ci diine te léeg-léeg ay waxam du ca dellu ci Sëriñ Abdou Lahad, tegtalu ca moom, wala boog mu leerale ci ay waxam ay kàddoom. Loola benn ab tegtal la. Néewaana it nga dégg ñi ñuy tuddee nit yi àddina, ñu bokk ak ñoom réew mi, ñuy wax léeg-léeg lu leen ñor lool ba bëgg ca aw lay te delluwuñ ci Sëriñ Abdou Lahad. Ba yàggul dara dégg nañ ko ci lu mel ni Assemblée nationale ak feneen ak feneen, nit ñi di dellu ci Sëriñ Abdou Lahad, di sukkandiku ci moom ngir bëgg a étayer seeni propos, maanaam bën a dëral seeni kaddu ak seeni position. Loolu nag kon dafa mel ni dafa tegtale ni rek moom njariñam lu yaatu la, yaana yaagoo xam ni nit yi ne ci diine ñoo ngi root ci ab teenam, ñoo ngi jariñu ci ay jeexitam. Waaye nit ñi nga xam ni it ñoo ngi yëngu di liggéey ci àdduna, di liggéey réew mi it, ñoo ngi dellu ci moom, di sukkandiku ci moom, di ko def dalil. Loola nag di ab tegtal ci njariñam ni mu yaatoo te lambe woon lu baree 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 bare moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Waaye bu ñu interroger rek moom Sëriñ Abdou Lahad ak ganeem àdduna, da ngay gis ni circonstances yi mu dajeel daf ci am ay faits yoo xam ni dafa frappant, dafa marquant, dafa doon loo xam ni lu boo ko seetloo rek da nga ci gis ni kii nekkete mënatu woon a ñàkk a bàyyi ci kaw suuf jeexit yoo xam ne danañ koy fàttaliku waxtu wu ne. Ndax ak ganeem àddunam rek dafa dajeeg at moo xam ni àdduna dee su ko fàtteeti. Bi muy Taxaw ci buntu kër Serigne Touba it, di fi wuutu sëriñ bi ci kaw suuf it, dajeeg at moo xam ni at moo xam ni àdduna kenn dootu ko fàtteeti. Waaye at mi nga xam ne ci lay dem di wuy ji boroomam it, daje na ak at moo xam ni it at moomu deesu ko fàtte. Ku ne xam na ni ci kaw suuf doomu aadama yàgg nañoo am ay conflit ci suñu biir, yàgg nañ di juyoo, yàgg nañuy am ay xalaat yoo xam ne dafay wuute. Léeg-léeg mën nañoo dem sax ba intérêt yooyu nga xam ne safaanoo na tax na nit ñi léeg-léeg di am ak felxu ak jàmmaarloo. Xam nañ fi sax jàmmaarloo boo xam si dem na ba mat 100 at, muy la guerre des 100 ans. Waaye guerre boo xam ne nag àdduna ko maase woon di ko def, mi ngi njëkk a amee ci kaw suuf ci 1914, muy at mi Sëñ Abdou Lahad gane àdduna. Nga xam ne loolu rek dafay daal di tegtale wane ci moom at mi mu dikk nii rek conflit majeur bi ëpp ci àdduna ba àdduna sosoog léegi mi ngi am ci at mi, mooy àdduna sépp maase ndoo di xeex ci seen biir, muy première guerre mondiale. Loolu benn tegtal la ca wane ni moom mi mel na ni kon ab yanam yan boobu dana làmb, dana wër, waaye mën naa it doon loo xam si lu universel la, ndax at mi mu gane àdduna rek lu mel ni xew na fa. Ci biir 20e siècle bi ñu génn tamit, conflit social bi ci gën a rëy muy la révolution sociale ci 1968 la amoon. Nga xam ni àdduna sépp a maase woon yëngoondoo, war a bitar ñu ko, soppar ñu ko, jóge ci fi mu nekk jàll ci beneen jéego. Ci at moom it ci la Sëñ Tuuba, Sëñ Abdou Lahad Mbacké doon xalifab Sëriñ Tuuba, taxaw ci daarul xilaafatu bi. Mu mel ni it loolu day tegtalewaat ni moom mi am na ay charge, ndax mi ngi dajeeg ay défis yoo xam ne si ay problèmes yu rëy la yu interpellé humanité, interpellé àdduna, te moom fi mu nekk nii jot na ci ay responsabilité, war a wax, war a jëf, war a dox. Waaye ku ne xam ne ni it keroog bi muy dem ginnaaw 21 at di dem di wuy ji boromam 1989, mi ngi dajeeg bi nu génnee ci deuxième guerre mondiale, ñaari bloc yi amoon ci kaw suuf, muy le bloc occidental, États-Unis ak xëy na lu mel ni Europe, ak le bloc de l'Est, muy pays communiste yi. Miir bi ñu doxale woon seen diggante te loolu ko symbolisé woon mooy Allemagne ga ñu defoon biir Berlin, ab miir boo xam ne dafa teqale penkook soow. Ñaari bloc yooyu, ah, miir boobu mi ngi daanu ci at moom, ci 1989 lañ ko daaneel. Loolu it ñu gisaat ci ni mooy daanaka ñetti fait yi gën a majeur ci siècle bi ñu génn, lenn lu ci nekk dafa marqué ak lu rëy ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Benn bi wax naa ko léegi ci ak ganeem àdduna, beneen bi ci des ci bi muy jot ci xilaafa gi ñu koy yan yan bi ñu koy yan, benn bi ci des muy bi muy dem di daje ak boromam. Loolu nag day loo xam ne si boo ko jàngatee léeg-léeg xëy na mën naa xóot lool, ñu mën cee jële lu baree bari, waaye mën cee gisee rek ni ndekete ku ñu yan yan bu diis a ngi nii, ku ñu wékk ay responsabilités yu rëy ngi nii. Ndax lan? Kaw suuf si mu nekk, conflit ci gën a majeur dafa dajeek ak mbir yi ma wax léegi te mu yitteel ko moom tamitam. Loolu di mbir moo xam ne kon lu am solo la buñ ko jàngatee. Sëñ Abdou Lahad nag, ginnaaw waxtaan wi du gudd, am na ñaari yëf yoo xam ne yaakaar naa ni warees na ko jàngat ci moom, ndax fàttaliku ko, li ñu mën a fàttaliku ci moom bari na, wax naa ko léegi, ndax njariñ la moo bari. Waaye am na xeet yi doxalin ak i jëfam yoo xam ne war nañ koy fàttaliku waxtu wu ne, rawatina génération bu ci nekkit ñu jox ko ca wàllam pour ñuy mën di fàttaliku loolu, di ko remémorer. Loolu mooy mën a tax nit ñi di ko xemmem, di ko mën di jëf, di ko roy, pour mel ni waxtu wu nekk dafay mel ni Sëñ Abdou Lahad mi ngi ci suñu biir di fi nekk di jëf ba tey. Loolu lu am solo la, moo tax fàttaliku gaa yu baax yi nekkoon ci barab doon jaamu seen borom, nekkoon ci lu baax, daa ko wax, daa ko jëf, daan ko digle it. Loolu dafay mel ni suñ koy fàttaliku waxtu wu nekk, nit ñi du ñàkk waxtu wu ne seen saa ñoo xam ne danañ fàttaliku, te loolu xëy na mën nañoo jox ay jéego dox ca, te loolu it day tax rek àdduna di gën di dem ci kanam, li ñuy bëgg ci ak mbaax it loolu di gën di yaatu waxtu wu ne. Loolu kan lu am solo la. Bokk na ci li ñu war a, ci sama gis-gis, lu ñu war a mu bokk ci fàttaliku gi ñuy fàttaliku Cheikh Abdou Lahad, muy ci communication. Dama gis ni dafa amoon moom benn modèle, te mboolem école yi gën a mag ci àdduna tey, boo fa demee ngay jàng communication, ngay jàng philosophie, ngay jàng leneen lu mën a doon, science, lu mën a doon ci kaw suuf rek, Dafa modèle yoo xam si moom la lay jàng. Amul modèle bu statique boo xam ni ci xam-xam bu mën a doon ci àdduna nag dañ naan la lii rek moom mooy li ci am. Foo ci biir dugg ci biir, bari na ay boroomi xam-xam yu màcc jëm ca yooye, te xëj na seeni xalaat juyoo na ca, seeni xalaat juyoo na ca, te pourtant ñoo bokk xam-xam ba ñuy wax. Soo duggee ci philosophie rek, mën nga cee fekk fi mu nekk nii lu ëpp daanaka 100 école yoo xam ne benn bokku jóg sa morom, waaye ñoom ñëpp ay philosophe la leen tudde. Léegi nag moom Sëñ Abdou Lahad dafa amoon démarche ak philosophie ak concept yoo xam ne moom la daa défendre, rawatina nag bu fekkee dafa jëmoon ci communication. Gis nga ay waxtaanam yëpp yi nga xam ne xëy na man li ma ci jot dafa bariwul, waaye soo seetloo rek, man yaakaar naa ñaari waxtaanam laa mës a gis yoo xam ne waxtaan yu ëpp 10 minutes, ci ñaari waxtaanam laa ko mës a gis. Te thème yam doon traité ci waxtaan yooyu nga xam ne ëpp na 10 minutes, dafa doonoon thème yu sensible yoo xam ni da nga yëg sax moom ñeewante gi muy ñeewante nit ñi muy waxal ak ñi mu jëmale message bi, ndax danañ àttan lii may bëgg a wax fi mu nekk nii. Ba tax na fu ne jaar na fa pour leeral li mu bëgg a wax ba noppi, layal ko, fu ne mu explique ko fa, misaal ko ba noppi, soogu ñëw ci li muy wax. Loola waroon waxtaan wu gudd. Waaye mboolem waxtaanam yi des yépp yi nga xam ne nit ñi jot nañ ci am ko muy lu public, daanaka waxtaan yi ëpp 3 minutes sax dana jafe. Dafa ñëw toujours annoncé li mu bëgg a wax lan la, wax waxtaan wi ci ñaata tomb la koy teg, lenn lu ci nekk mu dellusiwaat ko ci, wax la cay jublu ba leeral ko, jàll ca ba ca des, daal di def, daal di tënk loola, daal di ni wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Muy lu am solo nag ci approche boo xam ne man yaakaar naa ni loolu bareetul luñ koy faral di def fi mu nekk nii. Da nga gis waxtaan woo xam ne mën naa durer fi mu nekk nii waxtu, te ku xam ci doomu aadama ni mu demee rek, bi jamono tolloogul fii sax, nit toog am concentration waxtu lu jafe la ci moom. Ndax pour nga am concentration, il faudrait que sa conscient mooy fonctionner, ndax moo ci nga amee concentration, mooy mën a recueillir données yi ngay wax pour nit ki mën koo segg, mën caa jariñ. Te diirub waxtu mbindeef mu Yàlla may nga mën koo concentré wu moom xamee su ko wala bariwut bokk. Nga xam ne kon waxtaan wi lu mu gën a gàtt ci la nit ki di gën a mën a jariñu, waaye su fekkee gudd na benn guddaay bi rek, dana bari lu ko échappé ci biir wax ji, te fekk na fa muy ñàkkee concentration la ëpp solo ca wax ja sax mën naa jàlle foofu. Loolu benn élément la ca muy lu am solo loo xam ne si lu matawaat bàyyiwaat xel la ci concept boobu Sëñ Abdou Lahad daan indi. Ñaareel ba ca des it, daan indi ci communication loo xam ne lu am solo la, loo xam ni it mat na di fàttalikuwaat. Mooy Sëñ Abdou Lahad boo gisee bu daan wax, donte ay gan, ay kilifa la am yoo xam si dégguñu wolof, donte waa réew mi lay waxal, donte waa nguur gee dikk it, ñoom seenu làkk wi ñu wax ni mooy seenu làkk wi ñu fésal te jëmmal ko mooy langue officielle, ñu ni français laat, Sëñ Abdou Lahad ay wolof lay wax ak ñoom. Te lii ma wax, seetlul foo mën a dem ci àdduna. Tey boo demoon Chine, mënoo fexe ba chinois yi wax ak yow ci saw làkk. Ñoom ci seenu làkk la ñuy wax, yaay fexe yow dégg làkk nga wax. Fi mu nekk nii boo demoon tey France wala États-Unis kazalik, lu mu ci mën a doon noonu lay demee. Boo demee ci arab yi it noonu. Waaye moom loolu it dafa mel ni moom ku ko teeloon a xam la, ba loolu imposé woon na ko ba ñu xam ne ñun tamit ku dikk ci ñun da nga xam ne ñun it am na lu Yàlla def ci ñun, te loolu Yàlla def ci ñun, ñun xam nañ ko te gërëm nañ ci suñu borom. Ba tax na daawuñu ko xeeb, da daa waxe ca làkk woowu. Waaye loolu it lu am solo loo xam si mat naa dellusil. Booy wax ak aw xeet wala askan, làkk wa ñu dégg rek waxe ko, ndax loolu ñu jàng communication ñëpp xam nañ ko. Fi mu ne toujours code bi ngay codé fi mu ne sa message ajuwul ci yow miy wax, waaye mi ngi aju ci cible bi nga am. Sëñ Abdou Lahad nag loolu daf ko daan def, ni mu ko daan defee lu am solo la. Nga xam ni fu mu waxee ba noppi rek moom jox soxlawul kenn du ko leeral kenn. Dafa mel ni sax am na benn bis lu mu ci mas a nettali, tubaab di ko wax anecdote, boo xam ni mas naa wax ni sama wax ji dama koy tojal sama bopp, leeral ko sama bopp, ba boo fi bàyyi ko kenn du ni lii la jublu woon a wax wala lii way wax ji. Xam nga loolu lu am solo la, nga xam ni bu ko defoon ci weneenu làkk nit ñi mën nañ koo bañ a xam. Dégg naa am na sax genn kilifa réew mu mas a am ci barab bu mu doon dem ca biir réewam, waaye ginnaaw nit ñi dañ leen di wax ni leen fu ngeen dem na ngeen di, bu kilifa réew mi waxee baat bu mu yëkkati rek na ñëpp tàccoondoo, ñëpp di tàccu. Ba kilifa ga dikkee daal di tàmbali, ñu daal di ko jox ab xibaar ni ko kat am na sa benn nattangoo boo xam ne daa faatu. Mu daal di tiis, daal ni kon kat di wax ak nit ñi ni leen kat bi ñuy ñëw sax ci yoon wi lañ ma xamal ni ma sama nattangoo dafa faatu, waaye mu wax ko ci weneen làkk. Ba mu ko waxee nit ñëpp daal di tàccu. Mu dellu baamuwaat lam waxoon, nit ñi ñëpp daal di tàccu, mu daal di jaaxle moom. Fekk na ba mu jaaxlee Laaj ñooñu ni lu waral lii, ñu ne ko ñii kat li nga wax lañ xamut. Mu daal di koy nag, daal di koy wax ca làkk wa ñu dégg, ñëpp daal ni laa ilaha illallah, daal di waaru. Waaye nga gis ni kon moom ba mu waaroo it, la mu def ci la nit ñi gënoon a waaru, ndax wax ak aw nit ba noppi di wax ak ñoom ci làkk wu ñu xamut, wax dëgg Yàlla loolu lu kii la. Te Sëñ Abdou Lahad gis nga loolu ni mu ko daan defee, dalaa wax ay wolof yu leer nañ, yu wér cëng, yoo xam ni ku fa bàyyi ko doo ko làmbatuwaat, doo ko laaj. Ak yeneen nag concept yoo xam ne yëpp dafa bokk ci communication. Boo demee ci école yi gën a mag di ko jàngit, yooyu yëpp Sëñ Abdou Lahad daf ko daan fésal ci ay waxtaanam, daf ko ji daan. Maa ngi am sama benn wóllëre boo xam ni professeur la, day jàngale management. Mi ngi may wax ni ma samay étudiant bu ma leen di jàngal toujours, ni ma damay faral di sukkandiku ci Sëñ Abdou Lahad, nan leen seet leen ni mu daan traité ay thèmes, di ko sujet, dafay annoncé sujet bi, dellusiwaat ci développé ko, daal di def conclusion, daal di leen liñ leen bëgg a xam loolu ñetti fànn yooyu rek la. Muy lu am solo loo xam ne nag yooyu yaakaar naa mat naa dellusiwaat. Beneen ñaareelu tomb bi nga xam ni it yaakaar naa ni war nañ ci jéem di ci fàttaliku Sëñ Abdou Lahad Mbacké ngir tasaare loolu, ndax lu amoon solo la, mooy mu ngi Sëñ Abdou Lahad ni mu ñeme woon responsabilité, ni mu ko ñeme woon ak jël ko. Nga xam ne loolu képp koo xam ne Yàlla jox na la responsabilité, ngay kilifa ak réew, ngay jëriñu daayira, wala ngay jëriñu lu mën a doon rek, Sëñ Abdou Lahad da nga gis ni am na loo war a jële ci moom ci aw doxalin, ci ay tëralin, ci méthode d'organisation yoo xam ni yaakaar naa ne yooyu yëpp war nañ koo mën a jël, mën a delloo siwaat, ngir loolu dafay gën a tax rek li ñuy def di gën di jàppandi. Bokk na ci lu mu waxoon ni ni ñuy yore am réew ak ni ñuy yore kër benn la. Nee na na la wóor ni lépp lu mënta ñàkk ci kër gi, yow mi boroom kër gi na nga dem wuti ko. Soo demee ba def sa jomi wuti ko ba indi ko it, na la wóor ni la na nga ca féetewoo gën caa néewle. Na nga attana mën a ñàkk lépp ngir sa njaboot, yow njaboot gi doon loo tonaw. Kon loolu xam nga lu am solo la. Bu fekkonte ni fi mu ne xeeti njàngalin yooyu, kaddu yooyu mu wax rek, jëloon nañ ko tëgg ko fi mu ne di ko jàngal sunu ndaw yi, ndaw yi réew mii, bañ nekkee ci daara yi gën a suufe ba ca daara ji gën a kawe, waxtu wuñ ci toll ñu leen ciy jox la tollook ñoom. Gis nga bu ñu demeen ba jor réew mi, doo ci dégg kenn kuñ ne jaawale na jibam ak jibay réew mi. Ndax nee na leen la ngeen war a wuti te réew mi mën koo ñàkk, na ngeen ko wuti, def jom yi am ko. Waaye bu ngeen delsee, bu leen ko séddoo mel ni dafa war a delsiwaat ci yéen, jox leen ko njaboot gi yéen, te ngeen féetewoo njaboot gi di seen alal. Loolu lu am solo loo xam si war nañ ko rek ku loolu it jëwriñ yi daayira yeeg mbooloo yépp it war nañ koy roy ci wet googu. Ndax boo seetloo maanaam ni mu amee woon le sens de la consultation, maanaam Sëñ Abdou Lahad waxtu wu ne lu mu mën a doon mbir mu ne dana ca diisoo ñoom ca war a diisool yépp. Ndax bi muy dikk ci dëkk bi, gis nga li mu fi fekkoon dëkk bi toll fi, waaye bi mu dikkee ci gestion participative boobu, Sëñ Abdou Lahad fexe na cee fexe, fexe, fexe ba li muy liggéey lépp liggéey na ko, te mbooleem ñi mu ci war a àndal ñëpp it ànd na ca ak ñoom. Boo fàttalikoo rek bi muy tere tereem yu rafet yu taar yooyu ci dëkk bi, bu fi kenn tëgg, bu fi kenn tama, bu fi kenn fecc, bu fi kenn drogue, bu fi kenn carte, bu fi kenn naan, yooyu ba mu koy tere, gis nga yooyu ba mu ko teree ba noppi, dafa daal di ànd ak bind ab bataaxal, waxtaan ci ak ñoom ci war a waxtaanal ñëpp, bind bataaxal boo xam si sëñ Abdou Khadir Mbacké mi toppoon ci moom signé na ko, sëñ Saliou Mbacké signé ko, sëñ Sohibou signé ko, Cheikh Mourtada Mbacké signé ko. Nga xam ni jëlul benn signature moom dong sax, donte moom moo fi nekkoon te lu mu defoon it ay rakkam ànd ci ak moom, ñi fi nekkoon ay doom ak taalibe ñëpp danañ ci ànd, waaye mboolem ñoom ñëpp dem na kenn ku ci nekk signé signature boobe, mu soog a jël yëf yi dem déposé ko ci déposé ab plainte boo xam ne daf koo déposé ci procureur bu tribunal régional bu Njaaréem. Loolu nga gisit ni dafay mel ni it ni mi ngi leen di wan ni fii ñu toll ci réew mi ak yoon wi fi tëralit, ginnaaw lii mooy li fi nekkit, loola man danaa ko respecté. Ba tax na ba muy dem, ba muy tere loolu it, da ko boole woon ak ab plainte boo xam ni ku fi def loolu yoon dana mën a dal sa kaw. Muy it lu am solo loo xam ni xam na ni xam na fi jamono toll, xam na it li war ci jamono, ba loolu tamit doxoon na ko. Nga xam ne loolu it yaakaar naa lu am solo la loo xam ni suñ ko defee léeg-léeg yenn yu baree bari mënees na ko éviter muy delsi. Te gis nañ ni léeg-léeg ay coow mën nay am lool, rawatina ci daayira yi. Waxtu wu ne ay coow a ngi am ak i xiiroo ki ŋaayoo, te yëpp suñu bàyyee xel loolu, Kenn ku ci nekk xam ni njaboot gii daje njabootu Sëñ Tuubaa la, du sax njaboot. Kenn ku ci nekk nga xam ni bu fekkee dañ laa jiital ci biir daayira ba it, na nga xam ni kenn nga ca ñoom rek, waaye du càggeen ni da nga leen a gën baa nga gën leen a jege Sëñ Tuubaa. Kenn nga ci biir taalibe Sëñ Tuubaa yooyu, mbooloo ma àndandoo dajal la, jiital leen seen kanam. Kon na nga bàyyi xel loolu ba lépp lu mën a doon rek nga cay diisoog mbooloo ma, di ca waxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk lam ca yooyu it nga ko cay jox noonu mu ko daa defee. D'ailleurs boo xoolee sax Sëñ Abdou Lahad bi mu defaree bibliothèque Cheikhul Khadim bi, gis nga bi mu ko defaree ba liñ fi war a def yëpp ñu def ko fa noppi, bi muy soxla ko mu fa teg, daa dem wuti mel na mbokk moo xam ne sax bokkul woon ci yoon yi ca jamono yooyu, ñu koy wax ndaw, ñu bari xam nañ ko. Nga xam ne booba ñu bari biñ ko laajee loolu dañ leen li ma soxla ki ko man rek laa koy jox. Muy lu am solo loo xam ne kon yaakaar naa ne yooyu it mat nay bàyyi xel, mat nay roy, te loolu lam jur lépp xam nañ ko. Sëñ Ndaw moom dem na ba doon taalibeeb Sëñ Tuubaa boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci jamono Sëñ Saaliw mu jëbbalu, muy lu am solo ci aw doxalinam. Ba tax na kon loolu ci ay méthode ci wàllu organisation ak ci consultation, ci waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal ci loolu, waaye lenn lu ci nekkit ña ko yeyoo nga jox leen ko. Gis nga Sëñ Abdou Lahad lim ci réalisé lu am solo la. Fi may jeexale samay kàddu rek mooy la mbokk moo doon wax ni Sëñ Abdou Lahad de boo demee Touba da nga fa gis jëfam. Mu ne ko loolu lu am solo la, waaye Sëñ Abdou Lahad ay jëfam dafa weesu loolu, dafa romb loolu. Ndax boo demee ba Australie sax da nga fa gis jëfi Sëñ Abdou Lahad, boo demee ba Chine gis fa jëfi Sëñ Abdou Lahad, waaye boo demoon ba États-Unis tey da nga fa gis jëfi Sëñ Abdou Lahad. Maanaam du jëmmi Touba ngay dikk nii rek gis fa ay tabax yoo xam dañ laa wax ne la tabax ko ne ko déedéet. Ndax Sëñ Abdou Lahad bi muy dikk fekk na booba murit yi ci taarix jamono yooyu tànc na ñëw tañ, parce que autorité coloniale bi fi nekkoon xamoon na ni li mën a gàllankoor liggéey bi muy liggéey mooy Sëriñ Touba mi. Kon lim fi bàyyi ak njabootam ñoo ko mën a gàllankoor. Ndax lan? Opposition culturelle bi Serigne Touba def ak li tubaab bi doon def. Ndax xam na ni moom xeexul ak moom xëñ ndëkk nii ci ay yet, waaye dafa xeex ak moom ci mentalité, ci conscience yi, ci seeni bopp lay def ci ñoom loo xam si kenn du leen mën a fàbbi yóbbu leen ci lu ñu war a nekk. Waxtu wu nekk dañuy doon ay jaami Yàlla, waxtu wu nekk yëg na ni jaamu Yàlla rek la ñu war a def. Bi Sëñ Abdou Lahad dikkee nag, gis nga bari aana loo xam ni xam-xam bi mi ngi fi yu bari, waaye bari na loo xam si am murit booba jamono yooyu mën na koo xam sax, waaye xëy na mën naa boo amul complexe bi sax léeg-léeg dafa naan daal barab sàngam moom nangam li yóbbu moom, waaye moom moo ñëw rek imposer benn col goo xam ni da ngay daal di gis ni tey ku ko sol rek moom ku la seen ca sori sa sax dana ni kee de taalibe Sëñ Tuubaa la, ab murit la. Gis nga loolu lim fi mu daal di indi yoon wi teg fa murit yi nga xam ne amatuñ complexe ci dara, barab bu ne mën nañ faa dem wane seenu murit, incarné loolu, xamit ni loolu ñoom lu sant seen borom la, moom mi leen ko mu leen ko defal. Te doy na ci firnde rek, tey jii am na benn kuréel goo xam ne si ñooy saytu informatique ci àdduna bi, 15 nit ñoo ko séq, benn nit ku ñuul moo ca nekk, ab sénégalais la te am murit la. Laafa mu ñuul ko ku lay sol, takk maxtumaam, bu ñu defee seen i yëf yooyu ñu def ba noppi mu wëlbatiku taxaw, gaa yi di waxtaan, moom mu yor ab nuuru daarayni di durus. Nga xam ni kon amul complexe tegale juróomi yére ay baylaat dem ca kuréel googu nga xam ni mooy 15 nit yi gën a xarale ci àdduna bi fi mu nekk nii. Kon yooyu da ngay gis ni loolu Sëñ Abdou Lahad moom moo ko imposé, wane ko, wan leen ni leen ñun Sëñ Tuubaa rek moo fees suñu bët ba murit yëpp tàmbali léegi nag feesal ko, muy lu am solo. Kon xam naa ni Sëñ Abdou Lahad moom buñ ko toppee duñu fi la ñuy yendu fanaan fi, ndax jëfam moom bëccëg la na mu ko waxe woon. Sëñ Tuubaa la doon misaal ca loola, waaye ñun sañ nañoo wax ni jëfam bëccëg la. Sëñ Abdou Lahad moom xam naa ne ko xool jëfam da nga ci teg sa bët. Moom bëccëg la ca xew, deesu ca nii dara, ñëpp ko gis. Mu tegoon ca nag ni lu ne na di ñëw moo jar naa seenul ma nga nele, waaye lu ne nii moom deesu ko wax mukk boroomi bët, te koo mu ci bët jër ta waxal it ndax du gis. Waaye toll nañ ci tolluwaay yoo xam ne réew mi soxlawaat na xalaati ku mel ni Sëñ Abdou Lahad, méthode ku mel ni Sëñ Abdou Lahad, doxalin ku mel ni Sëñ Abdou Lahad, ngir nit ñi kenn ku ci nekk xamaat sa bopp, xam sa bopp, ndax xam sa bopp mooy tax nga xam fa ngay taxaw, xam la nga war a def, la la war ak la nga xam ne si waroo ko def ak la nga xam ne ëpp na ci yow nga def ko. Xam sa bopp moo la ko mën a may. Te moom daana wax ni askor day xam ana moom. Kon nag kooku la ñuy fàttaliku ci dibeer ji ñu jëm di 23 fan ci weeru Shawal. Yal na suñu borom yóbbu ñu ca ak jàmm, ñu yàgg koo fekke, te suñu borom yokk ay leeram, teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi ak taalibe yi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak yëpp ak umma yonent bi yëpp alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.